Asalaamaaleykum mbokki internet yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi baaxoo di suivre seen site bi di Dabakh FM TV. Mbokk yi, tey dañ leen a ñëwal fii ci Tiwaawan, ci quartier Kër Ndioba. Quartier Kër Ndioba nag di quartier boo xamante ni dafa nekk ci biir Tiwaawan. Yàlla dogal ni tey jiilee ci suba ñu daal di xëy daal di dal ci kaw jëye. Jëye gi ñu dal nag lan la? Muy benn nit koo xamante ni mi ngi wuyoo ci Moussa Diop la tudd. Moom moo ñëwoon doon wutal si ay nagi baayam lu ñu lekk, waaye ci garabu niim yim doon gor si dafa jige filu haute tension yi nga xamante ni moom la ñuy gis, muy ci garab gii ñu daal di tiim. Moussa nag ci ginnaaw ci bi nga xamante ni mi ngi gor fil yi, ca la Yàlla def, mën naa ni haute tension bi daal di koy laal ba mu jaare ca ñàkk ba kanam. Ngeen topp ñu, dinañ leen indil ay leeral ak i ay mbokkam ginnaaw ci bi nga xamante ni yëg nañu xew-xew boobee nga xamante ni am na.
Waaw, ci suba bi may dem tool, dama ko fekk mu taxaw. Mu ne: "Foo jëm?" Ma ne ko: "Damay dem ci tool bi ca ñëw." Mu ne ma: "Naan nga kafe?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Seema wut meew jox la nga naan." Ma ne ko: "Déedéet, suur naa." Ma ne Yàlla suur naa. Mu ne ma: "Ah, yow de da ngay dox ba dee ci àll bi rek. Koo xay yow booy defi te buñ la waxee nga ne suur naa, suur naa, da ngay dox ba yàgg nga dee ci àll bi." Ma ne ko: "Dara du ma jot." Daal di dem. Fekk ca barki démb comme guddi barki bi ci guddi damay tëdd ba yàgg, fekk ca tàkkusaan sama yaram yi day métti. Ma ñëw daal di dugg ci néeg bi. Bi ma demee ba bi ma ko xoolee sa montre, 2 heures moins 5 la. Mi ngi ñëw fekk ma tëdd, muy dawal loxoom nii ci suuf ba mu ñëw saab dënn. Ma yeewu daa koy xool. Ma ne ko: "Looy def nii?" Ne nga ni ma ni ci tàkkusaan kat da nga ne man sama yaram wi day métti, moo tax ma lay làmbatu ba xam foo toll. Ma ne ko: "Yaram wi da doon métti rek, ay coono rek la, waaye féex naa, waaye féex naa, demal tëri, demal tëri." Ku am yërmande ci man bu ñëpp xam, ku am yërmande ci man ju ñëpp xam, ku xam ak njàmbaaram ci kër gi ñëpp xam na ko. Ku ci waa laajante mu seede la ko. Ku nangu woon, ku nangu woonu cëram, ku nangoo liggéey, ku nangoo daan dooleem, moom del def ba ñibbi Tuuba. Waaw, gone yi sax dañ maa nax. Bi rakk ji ñëwee, dama ko séen muy waaxu di ñëw. Ma ala koy kat: "Looy waaxu?" Mu ne ma: "Moussa dafa def accident ci ak niim ba sappoor yóbbu na ko." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ah. Ma ne ko: "Ñëwoon dem, kon nan dem." Nuy waaxu si ba ci yoon wi, nu seen rakk ji yor oto di dawal xel wu rëy. Bi ñu ñëwee ba jub ko, mu daw nii ba wér ndax xel mu doon daw daa mu dëgg ne ma: "Duggal." Ma ne ko: "Lu may dugg?" Gumba gumba benn xaritam ni ko: "Waxal li xew, jarul nëbb." Ab xaritam moo ni ma: "Léegi Moussa la courant bi rey, Moussa la courant bi rey." Ma ne ko: "Anamu?" Mu ne ma: "Maas ñoom yóbbu nañu ko, sappoor ko yóbbu, maas ñoom topp nañ ci." Man leen: "Yóbbu leen ma." Bi ñu ñëwee commissariat la nu ko fekk, waaye ñoom nanguwuñ ma ko woon. Bi ñu ñëwee ci morgue bi ñu ko dugal itam, fa la ñu nekk ba ay minuit midi. Ah, war nañu noo dimbali ba loolu yem fi de, war nañoo dimbali ba loolu yem fi de. Ndax dëgg loolu daal moom war na noo dimbali ba loolu yem fi. Loolu la ñu waaye fii mu ne daanaka mënuma leen wax lu ma leen mën a wax, ndax sama xel mi daal nekkul. Mën naa leen baal nag, li ci des na ko mbay yeggale, li ko mbay ci mbay yegg. Waaw, sama xol dafa jeex jeex koo xay wax rek moom daal tëna ma tey. Maa ngi nii lekku ma, naanu ma, solu ma mbubb, solu may daal, lu ma sol ni dama ko solo, waaye sa loxo yi mun ma ci sol.
Bon, di ma présenter rek, man la Mbaye Diop, je suis conseiller à la municipalité de Tivaouane. Comme ni ngeen ko déggee rek, nouvelle bi noonu tamit noonu lañ ko jotee, parce que Moussa suma rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Bon, tey ci suba rek ñoo ngi wax avant may génn, parce que affaire bi muy am moom ma fekk mairie, mais bi may génn si kër gi, daanaka kër gi moom laa mujj waxal tey suba. Mu nekk tamit nouvelle bu doy waar quoi, bu naqari. Waaw, mais nag jàmm dafay dung, dafay nangu ndogal. Yàlla def na ci suñ kaw la dal, ñu koy nangu, di ko ñaanal Yàlla defal ko àjjana fi daw si. Comme ni ko paa bi waxee rek, xale la boo xamante ni aussi tamit bu sawar la, boo xam toujours ci service paa bi la nekk. Wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaanal Yàlla defal ko àjjana fi daw si. Départ bi nee naa la, bi may génn si kër gi, man ak moom ñoo ngi waxtaan, mu ni dafay wutali sam papa lu nag yi lekk ca moom tous les jours ci lay nekk. Mais cette fois-ci ak lu war a am, parce que daaw ko wuti sax côté bi, mais bu mu ñëwee également gis na garabu niim gi am na ay xam nga ak lu war a am daal, parce que aussi tamit par rapport ak proximité fil bi, peut-être moom mën na ci bañ a bàyyi xel. Waaw, loolu mooy li may ñaaw rek, parce que fil yi dafa nekk fil yoo xam ne nekkuñu en caoutchouc. Bu fekkoon fil bu nekk en caoutchouc la, mën na bañ a garaaw. Beneen des mooy fil yi dafa gàtt, poto yi dafa gàtt, mu nekk danger boo xamante ni danger la boo xam pour population bi yëpp la. Loolu dama ciy wax waa Senelec, xam nga Bu fekkee ni yooyu mën nañ ci bàyyi xel ba li nu dal mu bañ a dal keneen, parce que mbir la boo xamante ne dañu jàpp ndogal Yàlla la, mais ndogal la boo xamante ne tey am na yitte bu ñu ci doon def yoo xamante lu mel nii mën nañ ko éviter ci Sénégal. Effectivement fil haute tension la, parce que booy bi sax laalul fil bi, mais haute tension xam nga dafa doy waar ba lu ko jege daf lay attiré. Loolu moo waral, moo gën a waral ndogal, parce que haute tension la non seulement, mais fil yoo xam ne kenn protégé ko, fil yoo xam ne direct fer la quoi, nekkul en caoutchouc comme ni ma ko waxee. Beneen bi, boo xoolee photo yi, gisal ngeen ko seen bopp, photo yi dafa gàtt. Xam nga, ñuy ñaan Yàlla Senelec lu mel nii bañati am, wala buy dugg si dëkk mu nekk fil yoo xam ne da nga koy enterré pour que accident yi mel nii mën a ñàkk. En tout cas loolu rek lañ ci regretté, mooy accident yi mel nii mën a bañatee am daal Sénégal, ñaanatuñ ko Yàlla quoi. Waaw, Moussa moom wax dëgg Yàlla dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko àjjana firdawsi, jàmbaar la woon. Effectivement di sant waa Kër Ndiaba yëpp, ah, waa Kër Ndiaba yëpp yëpp yëpp. Wax dëgg Yàlla, nee naa la mbir mi am man fekk moo fi, mais dafa mel ni maa ngi fi woon, parce que Kër Ndiaba taxawaay bi ci wër def nañ ko. Ñoom ñëw nañ ko woo sapeur, encadré ko, yóbbu ko hôpital. Mais ja Yàlla bu name lu mu nam si jàmm bi, kenn mënu si dara. Wax dëgg Yàlla, dañuy sant waa Kër Ndiaba, di sant également municipalité bi, parce que le maire envoyé na fi Tafa Diagne ak Sidy Lamine Ndoye, fekk ngeen leen fi. Wax dëgg Yàlla, ñoom it ñu ñëw am beneen taxawaay, ñoom Mansour Mbengue ak Khalifa Gueye, Balla Fall. Wax dëgg Yàlla, ci camp CPJ bu jëm si, ñoom it ñëw nañ am taxawaay bu am solo. Di sant ñi ci jàpp ñëpp. Wax dëgg Yàlla, tiis la boo xamante ni métti na, mais wéetuñu ci quoi, parce que ñin ko seqal ñëpp ñoo doon taxaw ci, waaye surtout waa Kër Ndioba ak dëkk yu ko wër. Ku ko dégg rek ñëw nga. Une fois Senelec mu jël ay mesures ci lu mel ni ba accident yu mel ni mën a ñàkk.
Waaw, jërëjëf Matar. Ndogal bi moom, lu xew tey nekk na mbir mu metti, mbir mu tiis boo xam ne ñun daf ñu concerné directement sax. Xam nga, bu dul sax lu mu doon mbirum courant, xam nga lu mu ko waral, dafa dal ci koo xam ni c'est un conseiller municipal, Mbaye Diop, raqam. Donc moom la loolu dal. Donc mu nekk tiis bu rëy ci ñun. Moo tax nga gis ñu ñëwoon fii, doon ñëw di ko masaw, xam nga, di ko jaale aussi. Waaw, donc ñëwoon joxe suñu njaal, di ko masaw, xam nga, ci lu xew. Xam nga, tiis bu metti la. Moom ba muy xew sax, Yàlla dafa def moom sama bureau la ne woon. Moom mbir ma muy xew mu ngi woon sama bureau, parce que dafa jóge rek, 15 minutes après ñu woo ma, wax ma loolu. Ma leen pourtant Mbaye léegi la fi jóge. Waaw, donc tiis bu metti la. Lu ko occasionné aussi, xam nga, ñu koy naqarlu, parce que mbirum courant la. Xam nga, moom moo tax lu Sidi Ndoye doon wax léegi rek, xam nga, il est mort en martyr. Ñuy ñaan Yàlla mu xaare ko aljana fit. Waaw, dëgg la, yooyu année bu ne bu nawet bi jubsee, xam nga, Senelec ak maire yëpp, xam nga, dañuy faral di procéder ak si élagage yu garab yi. Dañuy élaguer garab yëpp pour que mu bañ a nekk en contact ak fiilu courant yi. Bii nag vraiment campagne bi démarré gul, moo tax dina gën a tax ñu xool côté àll bi yooyu yëpp fu haute tension yi jaar te mu jege dëkkuwaay yi, nga ni ñuy fexee ba élaguer garab yëpp, xam nga, ñun ak Senelec yëpp bu soobee Yàlla. Waaw, di ko jaale waa Tivaouane yëpp, waa Kër Ndiob yëpp, ak plus particulièrement sa famille, xam nga, Mbaye Diop ak ay waajuram. Waaw, tiis bi metti na trop. Waaw, mais ko waxee léegi rek, il est mort en martyr. Waaw, te yaakaar nañ Yàlla na ko xaare aljana bu soobee Yàlla. Jërëjëf Matar.
Ci loolu nag, loolu mooy kaddu yi nga xamante ni mi ngi bàyyikoo ci wayjuru Moussa, bàyyikoo ko ci magam bu góor, waaye bàyyikoo itam ci secrétaire municipal bu Tivaouane di monsieur Moustapha Diagne. Ñuy ñaan it appel bi ci ki ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk wàllu courant bi mu di Senelec ci filu haute tension yi, waaye di ñaan waa municipalité itam ñoom it ñu taxawu ci garab yi nga xam ne dina jige fil yi. Lépp luñ ci mën a jàppale askan wi, ñu jàppale leen ci, ndax askanu Kër Ndioba ñoom kat tey ni ñu ko yeewoowee ci tiis balaa muy dem di dal ci loxoy ñeneen. Ñu di ñaanal ki nga xam ne moo di Moussa Diop te mu faatu tey, yàlla na ko Yàlla xaare aljana, waaye yàlla na suufu Tuubaa ga nga xam ni fa lañ ko yóbbu daal di woyof ci kawam. Mbokk yi, di leen wax ni lépp loo xamante ni mi ngi xew ci dëkk bi, seen site bii di Dabakh FM TV dina ci ànd ak yéen ca na muy gën a leere ci ay xew-xew ak information yu gën a wér te wóor. Jërë ngeen jëf.